Aaya ji tegu ci mooy huwa alladi yusalli alaykum, maanaam li ko tax a wàcc, Abubakar moo ñëw ci yonantu bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, dañu jàng ci alquran Yàlla ne mi ngi julli ci yow ak malaakaam yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ñun nag di gisuñ ci suñ bopp, yow rek la julli ci yow ak Yàlla di julli ci yow moom ak malaakaam yi, te loolu lépp ci yow rek mosoo am teraanga jun bokkut. Kon nag ñun fu ñuy taxawee? Yàlla nag wàccee aaya ji nag ne man ak sama malaaka yi tamit maa ngi julli ci yéen jullit ñi. Abubakar dimbale nañu de, bu waxutoon lii yonent bi ñun duñ dugg ci biir géew bi. Waaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna rek moo amoon. Abubakar ne ko loo mas a am ci teraanga boole nga ñu ci, te ñun gisuñ suñ bopp ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ñooy def waaye ñun kenn defut ci ñun dara. Yàlla wàccee aaya ji nag ne ko man maay def ci yéen, maag sama malaaka yi tamit ni ma jullee ci yonent bi noonu laay wëlbati ko jullee ko ci yéen jullit ñi. Kon maanaam loolu xam na doole. Moo tax mu ne huwa moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne yusalli dana julli alaykum ci yéen. Julleeg Yàlla ci ñun nag mooy yërëm ñu ak jéggal ñu. Wa malaakatoo ak malaakaam yi, julleeg malaaka yi ci ñun mooy ñaanal ñu yiw ak jéggalul ñu Yàlla. Lu tax Yàlla def ko? Mu ne li yuxrijakum ngir na génnee leen mina xulumaati ci lëndëm yi, lëndëmi bokkaale yi, lëndëmi kéeféer yi, lëndëmi réer yi, ila nuuri jëmee leen ci leer ak gëm Yàlla. Wa kaana nekk na moom Yàlla rahiman di yërëmaa kon bil mu'minin ci jullit ñi de. Yàlla dafa yërëm jullit ñi. Taxiyatuhum seen ak nuyoo ñoom jullit ñi, yawma yalqawnahu bis boobu dañu dajeeg Yàlla, malaaka yi wala jël seen rooxo yi, salaamun baatab salaam lay doon. Wa aada xaduna lahum ñeexal leen moom Yàlla ajran payoor kariman gu màgg, kariman gu tedd, muy aljaana ak gis Yàlla. Kon ñaan gi Abubakar wax ne ko gisuñ suñ bopp, li ñu Yàlla buuñaa dafa rëy. Moom ci boppam moom Yàllaam lëmm di julli ci ñun, malaakaam yi julli ci ñun, loola sabab ci ñun ñu génne ci lëndëm ak réer, bokkaale, kéeféer ak mbon, ñëw ci leer ak mbaax, leer ak gëm Yàlla, leer ak xam. Ñu jëlee ci Yàlla yërëmal ñu boppam. Ñu jëlee ci tamit bu ñu demee bay dee, malaaka mi buy ñëw di rocc sa rooxo gi dafa lay wax ne la Yàllaa ngi lay nuyu, te kàddu googa Yàlla di la nuyoo da nga ko dégg. Loola neex ci yow bu ñuy rocc sa rooxo gi doo ko yëg. Nga dem bay dekki mu ñëw di la accompagner ne la Yàllaa ngi lay nuyu, gunge la ba ca péncam Yàlla ma nga peese, mu ànd ak yow escorté la ba nga dugg sa aljana, nga fekk malaaka yi ca buntu yi ñu lay tertu. Yàlla wax na ko ci beneen aaya ne wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum. Fale tamit dana wax ne maanaam laa yasmauna fiha laghwan wala ta'thiman illa qilan salaaman salaaman. Fale fii dana wax tamit ne salaamun qawlan min rabbi rahim. Loolu lépp nuyoo Yàlla la jëmee ko ci jullit ñi. Ngeen ñëw rek malaaka yi tugg dugg ci buntu aljana, comme tey boo dem ci hôtel ñi gën yi war laa ganale, na gaa yi taxawee ci buntu ba ne yegg si leen, xaw ma welcome la ñuy wax, yëpp gaa yi ñëw dugg. Noonu la ñuy malaaka yi def ëllëg bu ñu dugg aljana, ñëpp taxaw escorté ñu. Su ko defee kon ñi Abubakar laaj googu mu laaj loolu yonantu bi moo tax Yàlla wàccee aaya ji wax ak ñoom ci lii nii. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal Abubakar.